Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi الطيبين الطاهرين حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بزفر. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, kenn ku nekk ci turam ak jëmmam. Alors ñu tàmbali fi ñu yemoon semaine passée, incha Allah. Je vais partager mon écran. Bu fekkee yéen a ngi gis écran bi, baal leen ma ngeen def ma signe, s'il vous plaît.
Salaamaaleykum yaa Seydi.
Waaleykum salaam. D'accord, Ahmed. Ahmed, maa ngi leen di ziar bu baax ñëpp. Alors semaine passée ñu ngi doon wax ci saxaaba yi ak lu aju ci ñoom ak ngëneel li am wala njëriñ yi am ci nit ki war a xam seen dund ak lu aju ci seen taarix. Duwul lu anodin parce que ay nit lañ ñoo xamante ne dañoo am relation directe ak suñu diine ji, ndax lu baree bari ci lu ñuy jàng ci diine ji ñoom ñooñu ko rapportel. Kon xam leen dafay baax. Di lekk nag di nga gis ñoo xamante ne ni léeg-léeg dañuy tënk xam-xam boobu ñu war a xam saxaaba yi d'une manière tellement simpliste que ne rek groupe de personnes la woon boo xamante ne ñoom ñëpp ñoo bokk catégorie bu ñu leen di catégoriser, mooy kulluhum udul, ñoom ñëpp ñu maandu lañ woon, ñoom ñëpp ñu kawe woon lañ, ñoom ñëpp ñu baax lañ woon. Donc inutile de les juger wala jàngat seeni dund wala gëstu ci seeni mbir. Boo ñëwee rek gëmmal nga fatt say nopp ne radiyallahu anhum wa ardahum. Bon, c'est une vision boo xamante ne ni duñ leen ko mën a bañal ñoom ñi gisee noonu, waaye nag mën nañu wax itam que la conscience intellectuelle dafay bañ yenn doxalin yi, surtout bu fekkee on va être édifié sur certaines choses, ndax ñun ñëpp kenn amul sikk ne doomi aadama bu nekk ci jamono ju nekk, nit ñi ciy nekk dañuy bari te duñ bokk à la fois ci seeni habitude, ci seeni melokaan, ci seeni jikko ak ci seeni doxalin. Kon mënoo jël ñëpp nga mbaal leen ci benn mbaal, catégoriser leen ci benn catégorie. Ça serait une insulte à l'intelligence humaine. Waaye nag mën nañu am jamono joo xamante ne ñu baax ñi ñooy ëpp, comme ni ñu amee jamono joo xamante ne ñu bon ñi ñooy ëpp. Mën nañu am groupe de personnes itam boo xamante ne ñi ciy baax ñooy ëpp. Loolu sikk amu ci. Léegi dem ci allant dans ce sens, am na ñoo xamante ne dem nañu sax ba ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu inventé ay xadis. Je pèse bien mes mots, je pèse bien mes mots. Ñu inventé ay xadis yoo xamante ne ni dafay wane ne yonent bi nee na ñi gën ci génération yi mooy sama génération, xadisu xayrul quruni qarni boobu summa lazina yalunahum. Bon, inutile dama dire référence yu mu nekk parce que xam naa ko, mais malgré ça je dis que c'est un hadith inventé et je sais pourquoi je l'ai dit. Donc ñu ne yonent bi nee na ñi gën ci génération yi mooy sama génération, topp génération bu ci topp, topp génération bi ci topp. Mais le paradoxe mooy, bismillah, le paradoxe mooy soo delloo ci génération boobu da ngay fekk ne mboolem nit ñu gën a yées ci àdduna ci génération boobu lañ nekk pratiquement. Maanaam bu dee ci génération yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, foofu ngay fekk Musaylamatul Kazzab, foofu ngay fekk Aswadul Ansi, foofu ngay fekk Abu Amri al Fasiq, foofu ngay fekk Abu Jahlin ibn Hisham, foofu ngay fekk Abdullah ibn Ubay ibn Salul, foofu ngay fekk Walid ibn Mughira, foofu ngay fekk ñeneen ak ñeneen ñeneen ci ngeen di yéeféer yi nga xamante ne ni àdduna mës sa xam ñu mel ni ñoom. Donc génération boobu boo waxee ne moom mooy génération bi gën ci génération yi, il faut fii di nga def li boroom xam-xamu usul yi di tuddee taxsiisul aam.
Taxsiisul am, il faut nga def taxsiisul am. Bu ñu coupé live Facebook bi ak TikTok bi, mën ngeen ma laaj, ma wax leen moom mooy lan ak naka lañ koy defee. Benn pàcc la ci xam-xamu usulul fiq. Et boo ñëwee ci génération bi ci topp, maanaam deuxième siècle, foofu ngay fekk ñoom Xajjaaj Ibnu Yusuf as-Saqafi, maanaam ku gën a bon Xajjaaj Ibnu Yusuf ci àdduna wala ci jamonoom, Yàlla bind ko. Ku gën a yées Xajjaaj, Yàlla bind ko. Mais foofu ngay fekk itamit mboolem buuru Banu Umayya te ñu bon ñi, ñu mel ni ñoom Walid Ibnu Yazid Ibnu, wala Yazid Ibnu Walid Ibnu Abdul Malik, ki nga xamante ne moom moo naan sàngara ci kaw ci biir Kaaba gi, ba pare jël Alxuraan xotti ko, teg ci ne ko: "Iza ma jita rabbaka yawma hashrin fa qul ya rabbi mazzaqani lwalidu." Boo ñëwee ci ñetteem génération, pour ne dire que ceci, mais ci biir génération boobu de trois, deuxième génération bi, ci ngay fekk ñu mel ni ñoom Abul Ghadiya al Juhani, ki nga xamante ne yonent bi nee na kii rey Ammar Ibnu Yasir ak ki koy kii sumi ay yéreem safara lañ jëm. Waaye ci ngay fekk Abdurahman Ibnu Muljam al Muradi, ki nga xamante ne moo rey Seydina Ali, te yonent bi wax ne ki yées ci woy mujj mooy kii rey Seydina Ali. Mais boo ñëwee ci troisième siècle bi, foofu ngay fekk mboolem malaaxida yi nga xamante ne nii ba tey jii boroom xam-xam yi dañ leen di considérer comme ay mulxiduna ak ay kuréel yoo xamante ne nii kuréelu zanadiqa lañ yu feeñoon ci jamono jooju. Ce que je veux dire mooy mboolem kuréel yi nga xamante ne nii tey boroom xam-xam yi dañ leen di classé kon ay, dañ leen di classifier comme ay kuréel yu réer, mais ci trois premiers siècles yooyu lañ feeñ. Mboolem nit ñi nga xamante ne ñoom ñoo sos loolu wala idéologie yooyu, ci trois premiers siècles yooyu lañ feeñ. Donc à la fokk ñu def taxsiis lu am. Kon buñ ne yonent bi nee na: "Xayrul quruni qarni summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum", génération bi gën ci génération yi mooy sama génération, wala siècle yi gën ci siècle yi mooy sama siècle, topp siècle bi ci topp, topp siècle bi ci topp. En réalité, ñoom ñi inventé woon wax yooyu noonu, seen jubluwaay ci loolu moo doon donner une immunité diplomatique wala religieuse à cette génération là, ba nga xamante ne jullit bi ñëw après du mën a, dañ koy tënk, du mën a tim ci xelam pour dem gëstu lan moo xew ci jamono, ci génération boobu. Alors que ci Alxuraan da ngay gis Yàlla wax nañu li xewoon ci génération wu mboolem yonent yi weesu woon dans les grandes lignes. Yonentu Yàlla Yusufa, li xewoon digganteem ak ay frère am, Yàlla wax nañu ko. Yonentu Yàlla Suleymaan, digganteem ak papaam, yonentu Yàlla Daawud, yonentu Yàlla Yaqub ak ay doomam, ainsi de suite, maanaam dans les moindres détails souvent sax. Mais ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am na saar yu lëmb boo xamante ne famille yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ci Yàlla di traité en majorité. Suratul Ahzab, construction familiale ak ñi wër yonent bi, nangam nangam. Suratu Tawba ñëw, ñu nekkoon ci jamono yonent bi, naafeq yi, nangam nangam, les derniers moments du prophète. Am na saar yoo xamante ne les batailles du prophète, suratul Anfal ak yu mel noonu. Et pourquoi alors, ak fan la cette idéologie jógee que ne c'est une génération purement de diamant, qu'il est interdit aux musulmans de discuter la moindre chose sur eux? C'est une forme d'obscurantisme boo xamante ne ni les musulmans doivent s'en débarrasser. Bon, loolu nag du tee koo war a respecté ci ñoom nga respecté ko, koo xam ci moom lu baax yi tamit, koo jàng dundam gis ci moom jikko yu baax ak jikko yu jar roy, nga roy ko. Loolu du tee loolu. Voilà, parce que nit ñu baax ñoo jar a roy. Alors léegi nag, il serait bon de vous donner quelques livres de référence pour bu ngeen bëggee dellu ci jàng jamono jooju noonu wala jàng dund ñooñu. Mu ne kutubun wa musannafaat fi saxaaba, téere yi nga xamante ne ni dañ leen a bind ci lu aju ci saxaaba yi. Boroom xam-xam yu bari concentré nañ seen effort ci bind ci jamono saxaaba yi ak seen dund ak yu mel noonu. Ñu ci bari ñoom tamit seen yoon wuute na ci naka lañ koy tarjama. Am na ñoo xamante ne dañuy jël selon ordre alphabétique bi, am na ñoo xamante ne dañuy jël selon seen catégorisation par ordre chronologique, ainsi de suite. Waaye Ibnu Xajar wax na ne ki njëkk a taalif ci jamono saxaaba yi ak ci dundu saxaaba yi mooy Muhammad Ibnu Ismail al Buxaari, imaamul Buxaari, décédé l'an 256 de l'hégire. Waaye nag boo delloo ci téere histoire yi, di nga gis ne am na ku njëkk a taalif Buxaari, peut-être kooku taalifam siiwul wala xamuñu ko, mooy Abu Ubayd Maamar ibnul Musanna, mu ngi décédé l'an 208 de l'hégire. Forcément moom moom ak Buxaari. Souvent nag dafay baax nit ki booy gëstu, boo amee ñaari référence, benn bi dañ koo taalif ci cinquième siècle, benn bi dañ koo taalif ci deuxième siècle. Bu fekkee da nga bëgg a remonter et da nga bëgg a am la réalité des choses, il faut d'abord nga dem ci référence bi nga xamante ne moom la ñu taalif ci deuxième siècle balaa ngay wàcc ci référence bi nga xamante ne moom la ñu taalif ci cinquième siècle. Et ñàkk a dellu ci référence yu kawe yooyu, maanaam ñàkk a remonter les sources, dafay jur biaisé méthodologie ci recherche wala ci jugement. C'est-à-dire tey ji da ngay gis benn Baye An boo xamante ne wala benn Moussa boo xamante ne moom suy jàng ci mazhabu Malik, xulaasa yi rek lay jàng. Par exemple dafay jàng Risaala, dafay jàng cooti Laxdariyu, dafay jàng Cheikh Khalil. Alors que bien vrai que ñooñu xëy na def nañ talxiis wala jamu nañ, mais am na yeneen yoo xamante ne soo ko remonté woon ci siècle yi jiitu ñooñu, di nga for yenn spécificité yoo xamante ne moom moo lay leeralal àtte yi. Démb maa ngi ciy waxtaan ak kenn ci mbokk yi nekk fii ci daara ji. C'est-à-dire boo delloo ci livre l'islam yi cosaan yi yu mag yi, lu mel ni musannafaat yi wala lu mel ni maajim yi, maanaam livre yu mag yi ñu mel ni musannaf bu Ibnu Abi Shayba, musannaf bu Abdurazaq, da ngay def benn constat bu doy waar, mooy la pratique bi ñuy pratiquer l'islam ci jamono jooju noonu ci dans ces livres là, c'est beaucoup, beaucoup, beaucoup plus souple et beaucoup, beaucoup, beaucoup plus allégé que pratique bi nga xamante ne moom la ñu nekk di pratiquer l'islam jamono ji. Maanaam tu trouves dans ces livres ay musannafaat yooyu ma wax, nga xam ne c'est des livres qui ont été écrits dès le deuxième wala début troisième siècle, ñenn ñi ci ñoom sax fin wu premier siècle jàpp deuxième siècle. Donc c'est très très récent par rapport comparé ak ñoom Buxaari ñi nga xamante ne milieu wu troisième siècle la wala quatrième, am na ci ñoo xamante ne ci ñoom sax daanaka quatrième siècle. Donc da ngay trouver ne livre yu njëkk yi, référence yu njëkk yi ñoo amee l'islam bi gën a allégé, bi gën a souple. Te lu waral loolu? Parce que mbir yi jafeegul woon. Il a fallu après buur yi ñëw, buur bu ñëw wala gouverneur bu ñëw avec ses législations, avec ses borom xam-xam ñu koy taayal les textes sur mesure, muy gën a endurcir les choses, di gën a endurcir les choses, di gën a serrer les dents, ba tey jii ñu am quintessence li ñuy tuddee l'islam tey. Nga xam ne tey bu jigéen amee jëkkër wala bu góor bëggee takk soxna, tegal nañ ko ay conditions yoo xamante ne ni pour mu takk soxna dana jafe ci moom, jafe yoo xamante ne su mu ragalul Yàlla day préféré ñàkk takk soxna, dem nekk ci leneen lu neexul Yàlla. Alors que ci livre yooyu da ngay fekk jigéen maye boppam, bu ñëwee ko ci ku mel ni Seydina Ali, wala ñu dem ci ku mel ni Seydina diw, wala ñu dem ci ku mel ni Qaadi diw, mu validé loolu. Waaye fii commencé nañ indi ay charte après, témoin bi, nangam bi, nangam bi, nangam bi. Naka noonu ci koor, naka noonu ci aj Màkka, naka noonu ci azaka, naka noonu sax ci comportement de tous les jours. Léegi ci dundu saxaaba yi tamit la même chose. Boo delloo ci livre cosaan yi, nga remonter les références, tu trouves des secrets et tu trouves des événements yoo xamante ne ni tellement révélateurs que boo ñëwee ci livre yu mujj yi doo ko fa fekk. Soit ils ont été effacés, soit ils ont été modifiés, soit ils ont même été retournés complètement, complètement. Ça c'est important. Ma jox leen benn exemple bu ndaw boo xamante ne ça n'a pas de rapport direct avec li ma bëgg a wax, mais damay njar soow mi moo tax ma joxe exemple bi. Xadis bi wax ne yonent bi nee na: "Bàyyil naa leen ñaari yëf yoo xam ne su ngeen ci jàppee du ngeen réer, téere Yàlla bi ak sama nangam." Bon, riwaaye bi nga xamante ne moom moo indi téere Yàlla bi ak sama sunna, Boo delloo ci livre, boo remonté les références originelles, lu mel ni Muwatta Malik, da ngay fekk xadis bi dafa ñëw sans chaîne de transmission, amul isnaad. Mais à notre grand étonnement, boo ñëwee ci référence yu mujj yi, nga fekk ñu utal ko ay chaîne de transmission, jokkale ko. On doit se demander naturellement fan la chaîne de transmission yooyu jógee. Bu dee livre originel bi, téere bi hadis bi nekk amul chaîne de transmission, chaîne de transmission yu mujj yi jokkale ak yonent bi fan la jógee? Et aussi la plupart ci ay pratiques ci l'islam, bon, ngeen jéggal ma son bi, dama soj. Ah, wax dëgg Yàlla, mënuma forcer sama bopp di wax ci kaw, sama baat bi nii la mën a yem. Ñaanal leen ma ma tene ak jàmm, incha Allah. Ma ne la plupart ci livre yi nga xamante, ci pratique yi nga xamante ne ñoom ñoo am ci l'islam tey, boo delloo ci livre originel yooyu, dangay fekk ne souvent benn saxaaba moom moo ko doon def wala benn taabii moom moo ko def. Après nga ñëw ci téere yu mujj yi, gis ni askan ko yonent bi. Bon, musique bi dépendrewul ci man, ci biti la fële. Dafa am benn kii bu nekk ci suñu voisin yi, awma ci benn kii, wax dëgg Yàlla maa ngi ciy jéggalu, mais awma ci benn contrôle. Man duma déglu musique aslan. Alors taxul ma ne déglu musique baaxul nag, man maa ko dul déglu parce que du sama góor rek, mais taxul ma ne déglu musique baaxul. Et d'ailleurs am na ay son yoo xam ne mën naa koo déglu, pas forcément comme ay Pa Omar ñu mel noonu, mën naa leen a déglu. Balaa ngeen di dem di wax naan Cheikh Baye musique dafa xaaram, ku bëgg a déglu musique na déglu. Ñuy déglu Bob Marley nañ déglu, ñuy déglu Snoop Dogg nañ déglu, xaraamalu ma la dara. Alors ma ne am na yenn pratique yu bari yoo xamante ne nii dangay dem ci téere yooyu noonu, nga fekk ne benn saxaaba moo ko doon def rek parce que góob la woon wala interprétation la moom ci mbir mi. Nga ñëw ci téere yu mujj yi, nga gis ni askan ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Et on doit se demander le pourquoi, on doit se demander le pourquoi. Nañ continuer, nañ continuer. Premier livre boo xamante ne boo bëggee jàng ci dundu saxaaba yi mën nga cee dellu mooy maarifatu ma nazala min as-saxaabati wala man nazala, maarifatu man nazala min as-saxaabati saa'ir al buldaan. Bon, est-ce que borom xam-xam yu bees yi ñu ngi remonter les références? Je ne pense pas. Ils sont très limités souvent. Am na ci ñoo xamante ne ci ñoom ils sont pas limités, mais ils sont très paresseux, dañoo tayal trop. Donc ils se limitent juste ci xulaasaat yi comme ni ma ko waxee, voilà. Mais pour remonter les références, def les comparaisons, def les études comparatives, amuñu jot boobu ndax taluñu ko. C'est pourquoi ngay gis tout le temps, de génération en génération, l'islam bi ñu leen di jàngal dafay gën a métti par rapport ak l'islam originel bi, parce que ñu ci bari ci ñoom bu ñuy lire tey dañuy lire benn Yusuf Qaradawi lu mu wax. Yusuf Qaradawi barki démb moo Njaay la génn àdduna, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Wala dañuy lire benn Wuld Dadaw, Wuld Dadaw lu mu wax. Wuld Dadaw c'est un contemporain, mu ngi dund ba léegi. Wala benn Albani lu mu wax. Albani barki démb la fi jógee en 2001 je crois, xaw ma 99. Donc ce sont ces genres de trucs là yu simplistes moom mooy rendre les choses très difficiles. Mais boo doon da ngay remonter ci Ibnu Abi Shayba, Abdourazaq, Ishaq Ibnu Rahaway, ñoom nu mu tuddati, Malik, Ibnu Abi Zinad ak référence yu mel noonu, ba ci Abu Hanifa sax, boo ci doon remonter di nga fekk un islam très très flexible et très simple boo xamante ne ni par rapport ak l'islam bi ñu ñuy won tey, ça n'a rien à voir. Imaginez, baal leen ma ci entre parenthèse bi, je dois pas répondre à vos commentaires sur Facebook, mais je le fais parce que xam naa ne peut-être sama élèves yi dinañ ma ko pardonner. Imaginez tey booy julli, condition yi ñu la tegal ci ni nga war a muuree say cër. Waxuma ne baaxul, waxuma ne baaxul, mais boo delloo ci livre cosaan yi, waxuma la sax ci livre yi gën a kawe, ñëwal ci ñi ci mujj mujj, ñu mel ni ñoom Buxaari, ñu mel ni ñoom Muslim, ñoom Nasaayi, seen génération boobu, di nga fekk ay xadis yu lay wan ne jamono yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam dañ daan wax ñenn ñi ne leen bu ngeen taxawee ci ginnaaw ñenn ñi di julli, na ngeen yéex a siggi bu ñu jugee ci rukkoo wala ci sujjóot, parce que ñi nekk ci kanam seeni yére matul pour ngeen bañ a gis seeni awra. Comprendra qui pourra, mais cela nous montre que Maanaam tey jii, anyway, nañu continuer. Anyway, c'est autre chose. Ki ko bind, Maarifatu man nazala min as-sahabati fi saa'iri buldaan. Bu leen intéressé, venez vous inscrire sur Al Minhaj, on va en discuter largement, ça sera intéressant, je crois. Alors, Maarifatu man nazala min as-sahabati fi saa'iri buldaan, ki ko bind mooy Abul Hasan Ali ibn Abdillah ibnu Jaafar ibnu Najih al Basri. Ñu ngi ko gën a xamee Ibnul Madini, moom la ñuy wax Ali Ibnul Madini. Généralement da ngeen koy dégg ci xam-xamu xadis. Ali Ibnul Madini mu ngi décédé l'an 234 de l'hégire. Maa si ñoom imaam Ahmad ibnu Hanbal la woon ak ñoom Yaxya ibnu Ma'in. Ku bëri xam-xam la ci wàllu illa, bëri na lu mu ciy wax trop. Deuxième livre bi mooy, bon, danañ leen jox bibliographie bu xaw a yaatu, vous pouvez prendre note si vous voulez. Deuxième livre bi mooy Tasmiyatu man ruwiya anhu min awlaadil ashara wa gayrihim min ashaabi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam livre bi li muy joxe mooy ñi nga xamante ne nii ci doomu ñi ñu tuddee al ashara al mubashara bil janna, ñu ne 10 ñi nga xamante ne ñoom la yonent bi promettroon al janna: Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali, Talhatu, Zubairu, Saadu, Saïd, Abdurahman ibnu Awf, Abi Ubaydata ibnu Jarrah. Seen doom yi ñi nga xamante ne ñoom ñoo riwaaya ci ñoom. Ba léegi Ibnul Madini moo ko bind moom tamit, 234 de l'hégire. Beneen livre bi nga xamante ne mën nga fa fekk dundu saxaaba yi mooy téere bi tudd Tabaqaatul Kubra bu Ibnu Saad. Ibnu Saad al Basri, waxoon nañ ko fi keroog, mu ngi décédé l'an 230 de l'hégire. Téere bu ama am solo la, téere kitaabu tabaqaat boobu. Malheureusement, xaw ma ndax da ngeen déglu borom xam-xam yi ñuy wax léeg-léeg ba leen koy tuddal. Maanaam ci nii, ci nu mel nii, ci ngeen di xamee rigueur intellectuelle borom xam-xam buy wax. Souvent référence yi muy cité buy wax, ci ngeen di xamee rigueur intellectuelle am ak là où il est limité et là où il n'est pas limité. Da ngay dégg ñoo xamante ne ni buñ toogee di joxe fatwa, mën nañu jàngale un an, benn téere lañ lay tuddal, mooy Cheikh Khalil nee na, Cheikh Khalil nee na, Cheikh Khalil nee na, Cheikh Khalil nee na, Cheikh Khalil nee na. Je n'ai rien contre Cheikh Khalil. Ñoo xamante ne mën nañu jàngale 10 ans, benn téere bu ñu lay tuddal saay bu nekk mooy Malik nee na, Malik nee na, Malik nee na, Malik nee na. Maanaam amuñu benn ufuq ci comparaison ci mazhabu Malik ak Awzaa'i wala Layth ibnu Saad wala nu mu tuddati, Abu Hanifa wala Shafii wala kii. Da ngay gis koo xamante ne dafay jàngale xadis nee na, waaye saay buy jàngale xadis Riyaadu Saalihin la xam, te Riyaadu Saalihin Buxaari, Muslim nee nañu wala Imaamu Nawawi nee na muttafaqun alayhi, loolu la ci xam. Maanaam de sorte que tey su demee buy wax ci xadis, pour moom xam-xamu xadis yépp mu ngi yem ci Buxaari ak Muslim. Bu xam bu yaatoo ba yaatu mooy mu ngi yem ci kutubu sitta, c'est tout. Donc façon téere yu mel nii lu jara jàng la, lu jara xam la, même bu fekkee nit ki amul jotu toog jàng ko ba mu jeex mooy, mais booy gëstu nga di ci dellu, parce que ça te permettra nga ciy gis ay yo sew-sew yoo xamante ne doo ko fekk ci téere yi siiw yi. Exemple, boo delloo ci événement wu génn àdduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak naka lañ ko préparé, ak naka lañ ko jullee, ak naka lañ ko dencee, boo delloo ci téere Ibnu Saad bi, kitaabu tabaqaat, di nga fa fekk ay xam-xam ak ay sew-sew yoo xam ne doo ko fekk ci Buxaari, doo ko fekk ci Muslim, doo ko fekk ci kutubu sitta. Je vous le dis en connaissance de cause parce que jàng naa ko. Ci téere Ibnu Saad di nga fa fekk ay sew-sew ak ay xam-xam yu am solo ci lu aju ci événement wu yonent bi yoo xam ne doo ko fekk ci Buxaari. Kon bu fekkee tu t'es limité juste ci Buxaari, ta connaissance est limitée forcément. Voilà. Donc téere bu ama am solo la. Mu ne la: wa huwa kitaabun qayimun tarjama fihi almuallifu li rasuli sallallahu alayhi wa sallam wa lissahabati wa taabiina ila asrihi. Maanaam dafa tarjamal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam yi ak taabiina yi ba ci jamono moom Ibnu Saad. Te bokk na ci mise wu téere boobu annahu min awaili kutub fi tarajimi rijal baada tabaqaatil Waaqidi. Maanaam boo génnee tabaqaatul Waaqidi, téere Ibnu Saad bokk na ci premier livre de référence yi nga xamante ne ni ñoom ñooy tarjama kutubu rijaal yi, ñooy tarjama kutubu rijaal yi. Léeg-léeg da ngay dégg benn sufiyanke par exemple, benn Umul Bachar wala benn Mouhamad Mahi Ndiaye buy wax di argumenté benn xadis boo xamante ne ni moom barki démb lay soog a dégg xadis bi, mu binaa ci benn taawilam ci affaire tasawuf ak affaire sayru, binaa ci benn idéologie ci zahir ak baatin ak awwal ak aaxiru. Alors boo remonté Ci téere cosaan yi nga fekk ne xadis boobu aslan yonent bi waxu ko, Kaabul Axbaar moo ko waxoon, maanaam ci israiliyaat yi la bokk. C'est juste un exemple que je vous donne, mais cela vous permet de connaître le vrai de l'ivraie et cela vous permet d'être équilibré ci seeni connaissance ak seeni idéologie, maanaam du ngeen basculer wu dans du n'importe quoi. Am na sufiyanke yu bari ñoo xamante ne danga leen di dégg ñuy wax, la plupart ci seen xadis yi ñuy wax duwul xadis yonent, ay xadisu Kaabul Axbaar la. Mais li leen trompé mooy bu ñuy jàng xadis, Xilyatul Awliya bu Abu Nuaym ngay fekk seen néeg, moom la ñuy jàng, wala Riyaadu Saalihin, foofu la ci seen kii yi yem. Xilyatul Awliya, 90% ci xadis yi fa nekk du wax yonent bi. Ñi ciy góorgóorlu ba góorgóorlu mooy ñi am Ihya Ulumuddin bu Imaam Ghazali. 80% ci xadisu téere boobu wérul. Et après on va construire des idéologies se basant sur lu ñu jàng ci téere boobu noonu. Je sais pas si vous me comprenez. Man mën naa jël waxu boroom xam-xam bu ma waxee ci xam-xamam, wala bu ma defalee benn analyse, wala bu ma defalee benn démonstration, mën naa ko jël. Mais dès lors que mu basé wu ci benn xadis boo xamante ne man xam naa ne xadis bi wérul, man xam naa ñàkk wéruk xadis bi, mu basé wu ci xadis boobu construire benn idéologie, laa mënatuma jël idéologie bi parce que xam naa ne construction bi wérul. Maanaam Moussa yaa ngi fi. Maanaam tey jii bu fekkee nit ki dafa basé wu ci benn méthode de calcul.
Oui, c'est vrai.
Voilà, bu fekkee nit ki dafa basé wu ci benn méthode de calcul, méthode de calcul bi c'est erroné, mu arrivé à un résultat, maanaam est-ce que il est fiable de se baser sur ce résultat là bi nga xamante ne yow xam nga xel ne méthode bi c'est erroné?
Certainement pas.
Oui, donc bu nit tabaxee benn idéologie boo xamante ne nii xadis bi mu ko tabax, bi mu sukkandiku, xadis bi wérul, te yow xam nga ne xadis bi wérul, israiliyaat la wala waa Banu Umayya la wala waa Banu Abbas la wala nangam la, te mu tabax idéologie boobu gëmlu la ci ay xaybiyaat loo xamante ne ñëwul, mu ngi ci lu fàddu, c'est pas sûr de se fier sur ça. Voilà, donc on continue, on continue. Mu ne téere Ibnu Saad bi ba léegi, mu ne wa annahu xafiza lana tarajima adadin kabirin min alsahabati wattabiin. Téere bu mag la, by the way, téere bu mag la, mais téere bu ama am solo la quand même. Bien vrai que du ne li ci nekk lépp wér, comme ni ma leen koy waxee, amul benn téere boo xamante ne li ci nekk 100% wér na bu dul alxuraan. Mais quand même il est très bien de ngay dellu ci référence yépp, loo mën a dellu nga dellu ci, parce que ça te permet ngay for ça et là souvent des xam-xam yoo xamante ne nii mën na la jëriñ. Amul benn téere itam bu dul alxuraan boo xam ne ci ngay fekk xam-xam lépp mu dajaloo. Da ngay jëlee fii lii, jëlee fële lële, jëlee fële lële, jëlee fële lële. Ensemble de choses yooyu bu dajalee moom moo lay jox connaissance bu accrue. Mu ne is kaana laa yazaalu qariba al ahdi bihim. Donc Ibnu Saad ku leen jege woon la, juste début troisième siècle. Wal amru allazi sahala alayhi taqassi axbaarahum wa shu'unahum, maanaam jege gi mu leen jege ak sëriñam Waaqidi, c'est quelqu'un de très fuité ci wàllu histoire ak ci wàllu, bokk na ci ñi gën a fiable ci wàllu histoire ci l'islam. Malheureusement que boo delloo ci boroom xam-xamu xadis yi dañ naan la Waaqidi matruk la, mais loolu beneen wax la. Mais ci wàllu histoire Waaqidi même Buxaari tollu ko ci catuwe. Voilà, c'est un historien au vrai sens du terme. Donc ça lui a permis moom Ibnu Saad, d'ailleurs sax Ibnu Saad kaatibul Waaqidi lañ koy wax, c'était un élève de Waaqidi. Ça lui a permis mu mën a jege gi mu jege seen jamono, permettre na ko mu mën a dajale adat bu baree bari ci seeni taraajim. Mu ne wa huwa min ahami alkutub fi taarix wa li rijaali fatrati al ula wa li rijaali alfatrati al ula, maanaam min taarix al islami, bokk na ci téere yi ëpp solo ci taarix ci góor ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiitu woon ci taarixul islam. Mu ngi tudd Tabaqaatul Kubra bu Ibnu Saad. Wa kaana lahu tasirun waadixun fi lkutubi allati ullifat baadahu, maanaam am na jeexital bu yaatoo yaatu bu mu am ci téere yi nga xamante ne ñëw nañ bind ko ginnaawam. Borom xam-xam ñi bind ginnaaw Ibnu Saad ñu bari dañuy dellu ci moom.
Wal kitaabu yatadammanu xawaali 3000 tarjama. Téere bi am na environ 3000 tarajim. Voilà, ku ko mën a ut mën na ko ut su ko bëggee, mais ça vous permet quand même d'éviter tout le temps naan Albani wax na wala Ben Baz wax na. Ay Ben Baz ak ay Albani comparé ak ay Ibnu Saad, c'est des enfantillages. Ñaareeli téere wala ñeenteeli téere bi mooy kitaabu tabaqaat. Kitaabu tabaqaat, ku ko bind mooy Xalifatu Ibnul Xayaat. Ñu ngi ko tuddee tabaqaatu xalifa. Moom tamit ci téere yi njëkk yi la bokk, ndax Xalifa Ibnul Xayaat mu ngi décédé l'an 240 de l'hégire. Ci téere cosaan yi la bokk. Ñetteeli ñeent téere bi am na environ 3375 tarjama ci ay saxaaba ak ay taabiin, góor ak jigéen. Juróomeeli téere bi mooy Asmaa us Saxaaba. Ki ko bind mooy Muhammad Ibnu Ismail al Buxaari, 256 de l'hégire, mooy bi ñu doon wax sànq. Donc gis ngeen ne normalement Ibnu Xajar li mu wax nii sax lisaan la, parce que Buxaari 256 de l'hégire, ñoom Xalifatu Ibnul Xayaat 240 de l'hégire moo jiitu Buxaari, te Xalifatu Ibnul Xayaat Ibnu Saad moo ko jiitu 230 de l'hégire. Ibnu Saad, Waaqidi moo ko jiitu. Donc il devait pas dire que Buxaari moom mooy ki njëkk a taalif ci wàllu tarjama saxaaba yi. Ça devait être normalement sabqu lisaan. Am na beneen téere bu tudd at Tabaqaat. Ki ko bind mooy imam Muslim Ibnul Xajjaaj al Xushayri, mooy borom Saxiix Muslim. Mu ngi décédé l'an 261 de l'hégire. Daf cee tarjamaal saxaaba yi ak taabiina yi. Am na beneen téere itam, septièmement, bu tudd Maarifatu Saxaaba. Ki ko bind mooy Aboubacar Ahmad Ibnu Abdillah Ibnu Abdirahim Ibnu Saïd al Barqi. Mu ngi décédé l'an 270 de l'hégire. Am na téere bu tudd Adadu maali kulli waxidin min alsaxaabati min alxadis. Ki ko bind mooy Baqi Ibnu Maxlat. Téere bu am solo la, téere Baqi Ibnu Maxlat bi. Maanaam li mu ci def mooy dafay dénombrer xadisu mboolem saxaaba yi un à un, ne la saxaaba diw. Bon, am nañu koy woowee tamit léeg-léeg Musnad Baqi Ibnu Maxlat. Saxaaba diw am na nangamu xadis, saxaaba diw am na nangamu xadis. Et décompte bi muy def noonu, souvent c'est un décompte très méticuleux. Da ngay fekk généralement moom mooy gën a méticuleux ci nombre yi nga xamante ne moom ngay fekk ci Musnad Ahmad wala yu mel noonu. Baqi Ibnu Maxlat la tudd, Baqi Ibnu Maxlat Ibnu Yazid al Andalusi, c'est un Andalusien. Di ngeen seetlu benn affaire tamit, mooy 90% ci ñi liggéeyal l'islam ci wàllu bind duñu ay arab. Soit c'est des Andalusiens, soit c'est des Perses, soit c'est des autres, ou ay Turkmènes wala yu mel noonu. C'est pas des Arabes. Neuvième téere bi, Tasmiyatu Ashaabi Rasuli sallallahu alayhi wa sallam. Ki ko bind mooy Muhammad Ibnu Isa at Tirmizi, mooy borom Sunan Tirmizi bi ngeen xam, 279 de l'hégire. Dafa commencé ashral mubashara bil janna, les 10 yooyu noonu. Après mu tartib ñi ci des ci tartib xuruf abajada yi. Dixième bi mooy Maarifatu Saxaaba. Ki ko bind mooy Abdullahi Ibnu Muhammad al Marwazi, ñi ngi ko gën a xamee Abdaan al Marwazi. Mu ngi décédé l'an 293 de l'hégire. Onzième bi mooy Tabaqaatu Asmail Mufrada min alsaxaabati wa taabiina wa ashaabi alxadis. Ki ko bind mooy Ahmad Ibnu Haarun al Barzai. Mu ngi décédé l'an 301 de l'hégire, début quatrième siècle. Douzième bi, Tasmiyatu Fuqahaa il Amsaar min alsaxaabati wa man baadahum min ahli almadinati. Ki ko bind mooy Abdurahman Ibnu Ahmad wala Abi Abdurahman Ahmad Ibnu Shuaib an Nasaa'i, mooy imaamu Nasaa'i, borom Sunan Nasaa'i bi ngeen xam, moom moo ko bind. Beneen bi mooy Maarifatu Saxaaba bu Muhammad Ibnu Saad al Bawardi, 301 de l'hégire. Mujamu Saxaabati bu Abul Qasim al Baghawi, Abul Qasim al Baghawi, 317 de l'hégire. Mujamu Ibnu Qaani Mu'jam Ibnu Qaani, ki ko bind mooy Abdul Baqi Ibnu Qaani al Baghdadi, mu ngi décédé l'an 351 de l'hégire. Li ma leen di jox nii, c'est des références yu extraordinairement am solo ci ki bëgg a jàng jàng bu xóot. Doo fa fekk des résumés simplistes yi nga xamante ne ni moom ngay gis ci téere diw ak diw. Am na beneen téere bu tudd Alxuruuf, ki ko bind mooy Ibnu Sakan al Baghdadi al Misri. Ibnu Sakan, ñu ngi ko gën a xamee Ibnu Sakan, al Hafiz Ibnu Sakan, mu ngi décédé dans 353 de l'hégire. Taarixu saxaaba allazina ruwiya anhum al axbaar, ki ko bind mooy Abu Xaatim Ibnu Xibbaan al Busti, Ibnu Xibbaan borom Saxiix Ibnu Xibbaan, dans 354 de l'hégire. Mu'jamul Kabir bu Imaamu Tabaraani, téere xadis la, mais quand même daf ci tarjamaaleel saxaaba yi moom itamit. Imaamu Tabaraani mu ngi décédé 360 de l'hégire. Asmaau man yurafu bi kunyatihi min ashaabi rasuli sallallahu alayhi wa sallam, maanaam ci bind téere bi li muy def mooy, ki ko bind mooy Muhammad ibnu al Hasan Ibnu Ahmad al Azdi al Mawsili. Lim ciy def mooy dafay tudd saxaaba yi nga xamante ne nii dañoo gën a siiwee seen dàkkantal, saxaaba yi nga xamante ne seen dàkkantal lañu gën a siiwee, daf leen di tudd ba pare jéem a dem lijjanti ji seen tur dëgg nan la. Par exemple, ku mel ni Abu Hurayra, xam nga dàkkantalam la gën a siiwee, léegi turam dëgg nan la? Ku mel ni Abu Musa al Ashari, dàkkantalam la gën a siiwee, turam dëgg nan la? Ku mel ni Abu Ubayda ibnul Jarrah, dàkkantalam la gën a siiwee, turam dëgg nan la? Ku mel ni Abu Zarin al Ghifari, dàkkantalam la siiwee, turam dëgg nan la? Ku mel ni Abu Bakar as Siddiq, dàkkantalam la siiwee, turam dëgg nan la? Ainsi de suite, ainsi de suite. Donc noonu lay def ci téereem bi. Am na ñoo xamante ne nii seen tur yi c'est très simple, am na ñoo xamante ne nii il faut beaucoup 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 de kii pour nga mën a trouver seen tur yi, ku mel ni Abu Hurayra ak ñu mel noonu. 20e bi mooy tasmiyatu man waafaqa ismuhu isma abihi min alsaxaabati wa taabiina wa man baadahum min almuhaddisin. Ki ko bind mooy Abul Fath al Azdi, ba tey la même personne. Bii lim ciy def mooy saxaaba yi nga xamante ne seen tur yi ak seen turu papa yi ñoo niroo, maanaam bu dee nit ko tudd Ousmane, papam tudd Ousmane, nit ku tudd Ibrahim, papam tudd Ibrahim, nit ku tudd Abdullah, papam tudd Abdullah. Comme Abdullah Ibnu Ubay Ibnu Salul, xam ngeen am doomam Abdullahi la tudd moom itamit, Abdullah Ibnu Abdillah Ibnu Abdillah Ibnu Ubay Ibnu Salul, wala Ibnu Abdullah Ibnu Abdillah Ibnu Ubay Ibnu Salul. Donc moom Abdullah la tudd, papam tudd Abdullah. Nit ki tudd Omar, papam tudd Omar. Nit ki tudd Moussa, papam tudd Moussa. Yu mel noonu lay def. Donc ci jamono saxaaba yi ak ci taabiina yi ak sax ci ginnaaw seen ginnaaw ci borom xam-xam yi xadiis yi. Loolu ban njëriñ la am mooy ça te permet nga déceler yenn noo yi ci li ñuy tuddee al abnaau wal aba ak ci muxtalaf ak muxtalaf, jàngoon nañu ko. Yan matuwaay lañ mën a nattee xadis rasul bi? Xadis rasul, cheikh bi, xadis yi wérul bari na, ñu koy jàngee bu yaatu. Abdu Albama Silla, yaakaar naa Albamba Silla, nattuwaay yi ñuy nattee xadis bu wér ak bu wérul moom laay jàngale nii depuis 2 ans ci Alminhaj. Soo ko su la intéressé rek, ñëwal nga inscrire bu ñu jàng, di nga dem ba xam naka la ñuy nattee xadis bu wér ak bu wérul. Voilà, moom laay jàngale nii te jàngale bi c'est privé, du ma ko def gratuit wax dëgg, parce que bi ma koy jàng, jànguma ko woon gratuit. On continue. Alors am na beneen téere bu tudd ba léegi Abul Fath al Azdi bi moo ko bind, tasmiyatu man yurwa anhu alxadisa min alsaxaabati wattabiina mimman laa axa wala axa lismihi fi lxadisi.
Yuwaafiqu ismahu wa yuwaafiqu ismuhu ala xurufi lmujami. Abul Fathil Asdi danaan bind façon bind yu pointu te am solo. Maanaam téereem bii lim ci def mooy ñi nga xamante ne ni amuñu ay frère ci jàngalekati xadis yi wala rapporteur xadis yi, ci benn tur boo xamante ne ni dafay dëpp ak turam ci xuruuf mujam yi, ñooñu lay tudd seen tur yi. Te ñi nga xamante ne dañuy jëlee ci ñoom xadis. Exemple, tey jii buñ ne la nit ku tudd Yusha'u wala nit ku tudd nan laa ko mën a, ban tur laa mën a wax, genre tur yu bizarre yoo xamante ne ni amul benn tur ci xuruf mujam yi buy dëppoo turu frère am wala turu papaam wala yu mel noonu. Kon amul benn circonstance wala situation buy mën a tax ñu mën koo jaawale ak keneen. Alors am na beneen téere bu tudd Maarifatu Sahaba bu Ahmadul Askari, mu ngi décédé l'an 382 de l'hégire. Am na téere bu tudd Asmaau Sahaba allati ittafaqa fiha al Buxaari wa Muslim wa man farada bihi kullu minhuma, maanaam turu saxaaba yi nga xamante ne ni Buxaari ak Muslim dëppoo nañ ci riwaay seen xadis, ak ñi nga xamante ne ni Buxaari kese moo riwaay seen xadis wala Muslim kese moo riwaay seen xadis. Ki ko bind mooy al imaamu Daaraqutni bi ngeen xam, mu ngi décédé l'an 385 de l'hégire. Am na beneen téere bu tudd Maarifatu Saxaaba, ki ko bind mooy Ibnu Shahin, mu ngi décédé l'an 385 de l'hégire aussi. Ibnu Shahin ku siiw la ci jàngkat yi. Am na téere bu tudd Maarifatu Saxaaba ba tey, ki ko bind mooy Ibnu Manda al Asfahani, Ibnu Manda bi fatxil mim, mu ngi décédé l'an 395 de l'hégire. Am na téere bu tudd Maarifatu Saxaaba bu Abu Nuaym al Asfahani. Abu Nuaym bi moom moo taalif Xilyatul Awliya, taalibe Imaamul Xaakim la woon. Mu ngi décédé l'an 430 de l'hégire. Mu ne bada'ahu bil ashara al mubashara bil janna, summa man ismuhu Muhammad takriman linnabii sallallahu alayhi wa sallam, summa rattabahu ala xurufi mujami. Maanaam daf ko commencé ci ñi nga xamante ne ni ñooy ashara al mubashara bil janna, mooy ñi ma lim seen tur sànq. C'est bizarre que, bon, man je sais pas si ça vous étonne, mais man ça m'étonne. Li ma bind nii, bu ma coupé live bi ngeen fàttali ma ko, ma wax ko. Boo coupé live bi ngeen fàttali ma li ma bind ni ma wax ko, s'il vous plaît. Mais c'est très bizarre quand même, c'est très bizarre. Je vais pas le dire en public. Continue. Maarifatu Saxaaba, am na beneen téere bu tudd Maarifatu Saxaaba boo xamante ne ki ko bind mooy Abul Abbas Jaafar Ibnu Muhammad al Mustaghfiri, mu ngi décédé l'an 432 de l'hégire. Asmaau saxaaba arruwaat wa ma li kulli waxidin min al adad, saxaaba yi nga xamante ne dañ daan riwaaya xadis ak kenn ku nekk lan la am ci ay adadu xadis. Ki ko bind mooy Ibnu Hazmin al Andalusi, mooy Ibnu Hazm bi ngeen xam, borom Muhalla bil Athar. Mu ngi décédé l'an. Ibnu Hazmin am na ay téere yu bari yu siiw, am na bi ci gën a siiw mooy Muhalla, mais am na tamit al Ihkaam fi usulil ahkaam, am na tamit al Fisal fil milal wal ahwaai wan nihal. C'était quelqu'un de très intéressant souvent. Ibn Hazm, souvent il est intéressant, souvent il est un peu kii. Mu ngi décédé l'an 456 de l'hégire. Ibnu Taymiya bari na lu muy toxalee ci moom, surtout ci téereem bi tudd Minhaaju Sunna, bari na lu muy toxalee ci Ibnu Hazm. Alors am na beneen téere bu tudd, bon, téere Ibnu Hazm bi, mu ne wa huwa tartibun li kulli adadin, wa huwa tartibun li kitaabi adadi ma li kulli waxidin min alsaxaabati min alxadis. Maanaam dafa tartib kenn ku nekk ci saxaaba yi lu mu am ci ay xadis, comme ni Baqi Ibnu Maxlad def.
Moom dafa sukkandiku ci Baqi Ibnu Maxlad. Mu ne waaye yamtaazu bi zikrihi ma li kulli saxaabiyin min alxadiisi fa yazkuru adadaha faqat, wa balaga adadu saxaabati allazina zakarahum wa rattabahu bi xasbi adadi axaadisihim, fa badaahu bi asxaabi al uluf, summa al miin, summa al mia, summa al asharaat, summa al wuxdaan wala summa al waaxid. Dafa commencé téeréem bi comme ni Baqi Ibnu Maxlad def ci tartib ñi nga xamante ne ñoom ñoo amoon ay hadis ak seen nombre de hadis. Waaye après moom, nombre personnes yi mu def, ils sont au nombre de 1018 personnes ci saxaaba yi, te daf leen a tartib selon seen nombre de hadis yi ñu am. Donc dafa commencé ñi am des milliers de hadis d'abord. Sous-entendu, il va commencer par Abu Hurayra. Dafa commencé ñi am milliers, après mu ñëw ci ñi am centaine, après mu ñëw ci ñu am dizaine, après mu ñëw ci ñu am moins de 10, ba ñu am benn benn. Am na beneen téere bu tudd Al Istiab fi Asmail Ashab, ki ko bind mooy Ibnu Abdil Bar. Bon, là c'est ñooy téere yi gën a siiw ci ñi nga xamante ne ñoom la ñu xam ci tarjama saxaaba yi, parce que d'habitude ñoom ñoo ci gën a répandu. Ils sont au nombre de trois: Al Istiab, Usdul Ghaba ak Al Isaaba bu Ibnu Hajar. Usdul Ghaba bu Ibnu Asir, Istiab bu Ibnu Abdul Bar, Al Isaaba bu Ibnu Hajar. Ñi ñoo gën a siiw, ñoo gën a répandu, mais ils sont pas les seuls, parce que ñoom tamit, ñoom Al Istiab ñi ak ñoom Isaaba, ñoom kii, ñoom Usdul Ghaba, ci téere yi ma leen citeel nii ci la ñuy jëlee seeni source ñoom tamit. Donc la tasaaroo ci téere yële moom la ñuy dajale ci seen téere yi. Ibnu Hazmin, waaw, bon, c'est boroom xam-xam la woon quand même. Muhammad Ngiraan, Ibnu Hazm boroom xam-xam la woon, te boroom xam-xam moom mënta ñàkk ñu ko jam. Maanaam amul benn boroom xam-xam buy def unanimité ci kaw suuf, mais loolu mooy tegtale xam-xamam. Il a eu le courage de ses positions, c'est tout. Mën nga d'accord ak moom, mën nga bañ a d'accord ak moom. Man, je suis pas d'accord avec lui sur certaines choses, mais néanmoins quand même il a eu le courage de ses positions. Voilà, man loolu laa ko respecté pour le courage bi mu am ci ay positions, pas parce que dama d'accord ak moom ci li muy wax wala ci li muy def. Souvent il dit des choses ci ahlul bayt yoo xamante ne ni da ngay am envie xotti téere bi. Souvent il dit des choses yoo xamante ne daf lay neex, da ngay kontaan ci ay xam-xam ak ci ay réflexion, parce que c'était quand même, c'était une tête quand même, c'était une tête. Mais souvent il déraille complètement, Ibn Hazm. Mais loolu moo neex ci jàng xam-xam, da ngay gis lu la neex, gis lu la naqari. Après voilà, boo dajalee loolu yëpp, ça te permet nga am benn équilibre, ça te permet nga am équilibre. Même Ibnu Taymiya souvent mu am ay mawaqif yu lay neex trop. Am na benn téere bu tudd Dir'u Ta'arud al Aqli wan Naql, souvent mu wax ci ay wax yu la neex, mais souvent nga dem feneen gis mu wax loo xamante ne dangay am envie rek ci kawam, déchaîné wu ci kawam. En tout cas, yàlla yàlla jéggal leen te yërëm leen ñoom ñëpp, yërëm ñu. Alors kooku mooy Ibnu Abdul Bari. Moom tarjamaal na lu toll ci 3500 ci ay saxaaba ci téereem bi. Abu Amr Ibnu Abdul Barr ku bokk na ci ñi gën a yaatu xam-xam ci l'islam. Il a beaucoup beaucoup apporté à l'islam, à la fois ci xam-xamu xadis ak ci xam-xamu tarajim ak ci fànn yu bari quand même. Téereem yi gën a siiw bokk na ci At Tamhid fi ma lil Muwatta min al Asanid, ak beneen téere bu tudd Al Istizkar, boo xamante ne daanaka mën nga wax ne muxtasaru Tamhid la. Après Al Isaaba bii wala Al Istiab kon du moins Al Istiab. Mais aussi am na yeneen téere bu tudd, am na benn téere bu tudd, la ilaha illallah, ci al fi salaasati fi fadaili salaasati aimatil fuqaha, ci fadailu salaasati aimatil fuqaha yi la ko bind, ci Malik, Shafii ak Abu Hanifa. Al Intiqa fi fadaili salaasati aimatil fuqaha, noonu la téere bi tudd. Téere bu am solo la, téere bu am solo la. Alors ñu continuer. Muxtasaru Ishbili. Muxtasaru Ishbili, ki ko bind Daf ko iqtibaasé ci téere bi tudd Iqtibaasul Anwaar bu kii Rachati. Al Ishbili mu ngi décédé l'an 582 de l'hégire. Ak Zeylu alal Istiab, ki ko bind mooy Ishaq Ibnul Amin. Alors am na ay tazil yu bare bare yu ñu def ci Istiab. Ginnaaw loolu am na tanbih ala naqs min ala naqs fi l asxaab alwaaqi fi kitaab al Istiab. En fait, Ibnu Abdul Barr, bu ñu coupé live bi, ngeen fàttali ma, ma wax li ma bëgg a wax ci moom par rapport ak li ma bind nii. Bu ñu coupé, ngeen fàttali ma, ma wax li ma bind nii. C'est intéressant et ça vous montre, di ngeen comprendre le pourquoi il a été traité d'une certaine manière. Am na téere bu tudd Al Istibsar fi nasbi saxaabati min al Ansaar, ki ko bind mooy Ibnu Qudamat al Maqdisi, l'an 620 de l'hégire. Am na téere bu tudd Usdul Xaaba, moom laa doon wax léegi, Usdul Xaaba fi maarifati saxaaba, ki ko bind mooy Ibnul Asir al Jazari. Ibnul Asir mu ngi tudd Izzuddin Ali Ibnu Muhammad al Jazari, mu ngi décédé l'an 630 de l'hégire. Bokkut ak Ibnul Asir beneen bi nga xamante ne mu ngi décédé l'an 616, je crois. Voilà, ñaari Ibnul Asir ñoo am. Ibnul Asir moom tarjamaal na 7500 saxaaba ci téereem bi. Ibnu Xajar nee na illa annahu tabia man qablahu, maanaam dafa topp ñi ko weesu woon, ku mel ni Ibnu Abdul Barr ci yenn tarjama yi Ibnu Abdul Barr def. Donc dafa sukkandiku ci Ibnu Abdul Barr ak ñoom Ibnu Manda ak ñoom kii Abu Nuaym Asfahani ci téereem bi. Ginnaaw loolu am na téere bu tudd Rawdul Ahbaab fi Muxtasaril Istiaab, ki ko bind mooy Shihabuddin Ahmad ibnu Yusuf ibnu Ibrahim al Maliki al Azra'i. Xaaji Xalifa tudd na téere bi ci Kashfu Zunun. Am na téere bu tudd Muxtasar Usdul Gaaba, ki ko bind mooy Imaamu Nawawi, mooy borom téere Riyaadu Saalihin ak téere yi ngeen xam, Al Minhaj fi sharhi Sahih Muslim ibn al Hajjaj, moom moo ko bind. Imaamu Nawawi mu ngi tudd Yaxya ibnu Sharafuddin an Nawawi, mu ngi décédé l'an 676 de l'hégire. Moo bind Arbauna Xadis tamit, téere bi nga xamante ne jàngkati xadis yi ci la ñuy commencé. Alors am na téere bu tudd Muxtasar, bon, Istiab, Muxtasarul Istiab ba léegi tamit bu Muhammad ibnu Ali Naxawi al Lugawi, ak Tajridu Asmaai Saxaabati Talxiis Usdul Gaaba bu Chamsuddin Zahabi, imaamu Zahabi, taalibe Ibnu Taymiya, l'an 748 de l'hégire, ak Alaamul Isaaba bi Alaami Saxaaba, ki ko bind mooy Muhammad ibnu Yaqub ibnu Muhammad ibnu Ahmad al Xalili, mu ngi décédé l'an 797 de l'hégire. Al Isaaba fi Tamyizi Saxaaba bu Ibnu Xajar al Asqalaani, téere bu ama am solo la, moom laa leen doon wax léegi, téere bu yaatu lay tamit ci wàllu tarjama saxaaba yi. Al Isaaba fi Tamyizi Saxaaba, mën nga wax ne daanaka dafa dajale li ko jiitu woon lépp, waaye tamit dafa devancé sax ñenn ci ñuy ñëw ginnaawam. Ibnu Xajar boroom xam-xam bu am barke la, by the way, boroom xam-xam bu am barke la te ku yaatu yaatu xam-xam la. Yàlla may na ko xabul lool ci xam-xamam. Souvent su bindee ci benn matière, dafay couvrir la weesu woon ak sax éclairer liy ñëw. Lu néew la nag ci boroom xam-xam Yàlla may ko nit façon bu mel noonu. Di lekk kenn du wut maasum, kenn du maasum, waaye nag léeg-léeg Yàlla dina may nit façon may koo xamante ne quand même force est de le reconnaître. Ibnu Xajar Yàlla may na ko, Yàlla may na ko domaine bu mu bind rek ci lui tire le chapeau. Maintenant Reste à être d'accord avec lui sur certains points et ne pas l'être sur d'autres. Loolu liberté nit ku nekk la. Amul kenn ku Yàlla bind pour mu nekk jaamu kenn intellectuellement, waaw. Donc jamaa alxaafiz fi hada alkitab ma katabahu assaabiquuna wa acaada annadara ila maraajici alsaxaabati alula min kutubi alsunnati wa taarixi alruwaati walsiyari walmagaazi, fastaxraja minha asmaa alsaxaabati. Maanaam Ibnu Xajar dafa dajale li ko weesu woon yëpp ba pare tamit dafa toppaat téere taarix yi ak téere riwaaya yi ak téere siyar yi ak téere magazi yi, mu dajale ci loo xamante ne daanaka lottal na ñi ñëw ginnaawam. Wa qad rattaba alkitab ala xurufil hijaa yi, dafa toftale téere bi ci xuruful mu'jam, mooy abajada. Ginnaaw Ibnu Xajar am na téere bu tudd Aynul Isaaba fi maarifati saxaaba, ki ko bind mooy imaamu Suyuti, Jalaaluddin Suyuti bi ngeen xam, l'an 911 de l'hégire. Moom tamit téereem bi daanaka talxiisu al isaaba bu Ibnu Xajar la. Voilà. Am na beneen téere bu tudd Muxtasarul Istiaab fi awaili fil awail wal asxaab bu Muhammad Abdurauf Ibnu Taajil Aarifin Ibnu Ali Zeyn al Abidin al Munawi, mooy imaamul Munawi bi ngeen xam, mu ngi décédé l'an 1031 de l'hégire. Am na Shumusul Mudia fi zikri as-saxaaba wala fi zikri asxaabi xayril bariya, Shumusul Mudia fi zikri asmaai xayril bariya, ki ko bind mooy Trablusi, Muhammad Ibnu Muhammad Ibnu Ali at-Trablusi, mu ngi décédé l'an 1177 de l'hégire. Moom tamit talxiisu istiaab la fi maarifatil asxaab bu Ibnu Abdul Bar. Am na téere bu tudd Xayaatu Saxaaba boo xamante ne ki ko bind mooy Muhammad Ibnu Yusuf ak Kandahlawi. Kandahlawi ñu bari xam nañ ko, mu ngi décédé l'an 1383 de l'hégire. Téere bu am solo la ci ni mu ko bindee, ci anam bi mu ko bindee, parce que da tuddul saxaaba yi ci téere boobu selon ordre alphabétique bi, mais daf leen a tudd selon seen buntu taqwa ak jihaad ak dëddu àdduna ak hijra ak yu mel noonu. Donc dafay def par buntu, baabul jihaad yi mu indi foofu turu saxaaba yi nga xamante ne xamee woon nañ leen jihaad nangam ak nangam, baabul wara'i, baabu taqwa wala baabu tuqaa, baabul hijra, baabul nangam. Après mu indi fa yu mel noonu, baabu taxamuli shadaid, mu indi turu saxaaba yi nga xamante ne nii daj nañ ay coono ci yoonu Yàlla ba pare muñ ko, ainsi de suite. Donc moom façon woowu la defee téere bi. Lu tax ma leen di wax façon méthodologie yu mel nii, c'est important parce que ça te permet souvent booy gëstu ji ci benn téere nga xam lan nga fa mën a fekk. Dina la wàññil coono, maanaam daanaka dina la wàññil 60% ci yoonu gëstu. Man tey par exemple, a'uuzu billahi min kalimati ana, su ma jógee pour gëstu benn masala spécifiquement, xam naa yan téere laay soxla pour fekk fa li may wut. Du soxla may wër mboolem téere yi ma am, du soxla itam may wër mboolem téere en la matière bi may soxla spécifiquement. Xam naa téere diw ak téere diw laay wëri. Donc boo jógee xam méthodologie yooyu noonu, kii nii lay bindee, kii nii lay bindee, kii nii lay bindee, kii li mu bind lii ak lii la ciy def, lii ak lii la ciy def, il évite ça à ça et il préfère ça à ça. Daf lay permettre saa boo jógee pour gëstu rek di nga xam fi ngay jublu ji directement te di nga xam naka nga ko koy fekkee. Voilà. Alors waa Facebook yi ak waa TikTok yi, je vais devoir vous quitter pour continuer avec mes étudiants parce que on doit prendre les questions-réponses pour eux. Beneen buntu itam. Donc on se donne rendez-vous inchallah avec vous prochainement, peut-être dans la semaine, peut-être week-end prochain inchallah. Ñu ngi continuer ak suñu élèves yi, ñu ngi jégalu ba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Merci d'être là. Bon, Cheikh Ibrahim Niass, kii lu mu laajte ni? Jërëjëf Seydi, jazakumullahu xayran. Alors prenez soin de vous. Merci à vous aussi ici. Donc am na yu ma waxoon ne dinaa ko wax.